Demee Sëñ Muntaxa, njaboot gépp ngi nii. Ne ko alalam la, alalam lañu. Mi ngi fi di ko déglu. Amuñu bëgg, amuñu jublu lu dul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Te mooy Sëriñ Tuubaa. Te boo tuddee Sëriñ Tuubaa, Maam Cheikh Fall mi ngi ci biiram. Kon boog ñun ñëpp mi ngi ci biiram. Waaw, léegi nag li ñu koy andil nag, dañu fas yéene tàmbalee moom li mu Allahu. Ñaan Yàlla Allahu googu muy kalimatu laa ilaaha illallaah, ñu ñaan suñu borom mu yàgg fi te wér. Ñu ñaan ko mu yàgg fi te wér. Ak ni mu xam ni mu amee yéene moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa, moom mu defe ko ni mu ko bëggee.
Amiin, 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 Fall.
Waaw, nun dongo it suñu borom may nu xéewal boo xam ne bu jëf jotee maanaam buñ ñëwee mu xam ne ñëw nañ.
Ak sa
Loolu moom moo ko warloo suñu.
Yàlla na ko suñu borom lay defal.
Moom nanu ñaanal loolu ba nga xam ne nun dongo yii bu jëf jotee bu lu mën a doon buñ ñëwee mu xam ne ñëw nañ.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Yàlla na ko suñu borom lay defal.
Sëñ Modou Ablaye.
Yàlla na ko
Waaw, sëñ Cheikh Abdou Fall, kon ko ànd sëñ Cheikh Abdou. Waaw, moom lam bu ngeen demee rek ak njaboot bi. Yaa xëy yaa xëy.
Waaw, macha Allah, liggéeyum Ndar Fall baa ngi nii de. Fas yéene jaayante mboolem taalibe yi rek. Waaw, nga xam ne sëriñ bi fas yéene ko jébbal sëriñ Mouhamadou Mountakha Bassirou, xalifa général ku murid, ànd ko njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp. Macha Allah, liggéey baa ngi nii. Kon mel ne xar yi ñu ngi ci kaw oto bi, fas yéene dem fële nga xam ne moo di Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu yóbbu ko ki nga xam ne moo fi teewal toogal Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Mountakha. Liggéey baa ngi nii, tabarkalla. Di ñaan ñu teewee ko ay déwén yi déwén te Sëriñ Cheikh Fall Jëmb yàgg fi lool ba àggale naa li nga xam ne Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar naaloon na ko ci baaxu waa juróom mu tedd ba Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Macha Allah, liggéey baa ngi nii yaatu lool. Yàlla nañ ci dajeeg tawfeex sëriñ bi. Waaw, an mu ñëw rek gën a gën a gën a gën a gën a tawfeex ci baaxu Cheikh.